Mbokk yi, mënuñoo am lu gën a rëy islaam, mënul nekk benn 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 yoon. Xoola mbokk yi, ñii nga xam ne dañoo ni sa Yàlla daa am doom, sa Yàlla daa am jabar, xas sa Yàlla, saaga sa Yàlla, ba sa Yàlla mer ba ne in yaquluuna illa kaziba. Ñooñu tey bëgg a nekk ñu la gënal kuy wax ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Tey da nga gis ci ñun ñoo xam ni ay jullit la ñuy woote woo, mais bëgg bi ñuy bëgg ñi dul jullit mooy ëpp doole bëgg bi ñuy bëgg jullit. Bal mën nañoo bëgg yahud, mën nañoo bëgg nasara, bay woote woo la ñu nekk, gëm leen, fonk leen, ku ne mën nañoo ànd ak yow, ba mu des ku ne ana rajulun muhammadi. Saa boo nee ana rajulun muhammadi rek, am nga ay noon. Lu la neex defal, jullit nga, am nga droit. Mun nga nekk jullit te doo jullit te doo woor, no problème, maandu leen, Yàlla mbiram yaatu na. Mun ngaa nekk jullit ne maay Yàlla, no problème, maandu leen, islaam yaatu na. Mun nga nekk jullit ne am naa yonent, no problème, maandu leen, islaam yaatu na. Mun nga agressé islam waxtu wu nekk, waaye boo nee Muhammad laa gëm, Muhammad laa gëm, moom lay topp, ñu ne daa contre mag ñi, daa bañ mag ñi, dafa xeeb mag ñi, dafa nangam, dafa nangam. Ñépp samp ndënd fas yéene laa noonoo. Soo buggee ragal ci lu mel nii, doo waxal Muhammad li la Yàlla wax. Soo buggee ragal ci lu mel nii, doo waxal Yàlla li ñu la wax. Loo wax guddeeg bëccëg, dana am ñu jóg. Bépp daa'i bu fas yéene ni boo waxee nit ñi mer nga taxaw, doo dem. Ku wax dañ lay saaga guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg. Kii maa ngi koy woon benn message fan yi, dañ may saaga ndey, di ma saaga baay, lu de guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, ba suma sœur nee na day nangu téléphone bi, dootu muyu. Lu ne lañ ma wax. Lan laa wax lu grave? Lan? Yonent bi nee na Mahdi nii lay mel. Ay nit jël loolu féetal ko seen bopp. Yonent bi nee na beneen yonent du am sama ginnaaw. Ay nit jël ko féetewoo ko. Keneen a koy dégg ku xamul naan diw moom wax lu ëpp rek lay def. Mbokk yi, lan mooy wax lu ëpp? Laa nabiya baadi mooy wax lu ëpp. Ah, laa nabiya baadi mooy wax lu ëpp. Kon Muhammad daa wax lu ëpp. Nga indi hadis boobu mu wér, nga wax ko, ay nit taxaw ne sonal nga ñu, da nga ñoo sonal, bis bu nekk nga wax, waaye nangam. Subhanallah. Mahdi minni min itrati, ismuhu ala ismi wasmu abi ala ismi abi. Lii la yonent bi wax, tuddoo taasuloo. Ñu ne man nga wax. Fan lañ jëm? Fan? Kañ ngay wax diine? Kon da ngay bëgg a noppi rek, ñu ne non non, maandul quoi. Léegi daal maandu mooy nga nekk naafiq, noppi ci lépp. Man loolu laa comprendre. Maandu léegi mooy nekkal naafiq, lu ñëw rek maasaleel masla, non, amul problème quoi. Diine ju la ne mun na nekk. Yàlla nañu Yàlla defal rashadan ci suñu bépp mbir. Ñu dund wala ñu dee, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu rey ñu wala Yàlla jàmmal ñu ba ñu dee, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye luy munti am rek, na fekk Yàlla gërëm ñu. Suñu deewee nu ñu dee baax na, waaye kon danañ dem àjjana. Ci nettali lay mujj. Saxaaba yi dee bu ne dee nañ ko, waaye ñoom ñëpp ñu nga àjjana.
Mu ngoog. Léegi loolu yàgg def day tax nga jàpp ne lii moom dëgg-dëgg lu ñu war a gëm la, ndax baay da ko daa def, maam da ko daa def. Mu ngoog, baay da ko daa def, maam da ko daa def. Boo ko bàyyee, bu nit ñëwee ne la lii da nga ko war a bàyyi ndax Sayyidina Muhammad daawu ko def sallallahu alayhi wa sallam, xam nga looy waxal? Kii daa kontar baay ak maam, daa kontar baay ak maam. Bu dee ci sunu jamono yii, dañuy wax ki daa kontar mag ñi, daa weddi mag ñi. Ah, mag ñi ñooy ñen? Mag ñi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Ñoo ñooy mag ñi di am du ñooy mag ñi. Suñu mag ñu baax ñi itam, liñ doon def mooy jéem a teg seen tànk ci tànk ñooña. Seydina El Hadji Malick Sy, sunu maam Ahmed Bamba, yal na leen Yàlla dolli leer, seen bàcce raay ba la ñu doon def seen dund gi lépp mooy jéem a teg seen tànk ca fa Seydina Muhammad tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ñuy doon doon suñuy sëriñ, li ñuy jàngal jàngal jàngal, bu ñu jàddoon yoon wi ñu topp leen ci, bu àllaaxira daanu xam ne Yàlla du moroom, boroom la. Yàlla du moroom, boroom la. Yàlla sàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo sàkk sunu Seydina Ibrahim, moo sàkk Seydina Moussa, moo sàkk Seydina Isa, moo sàkk Seydina El Hadji Malick, moo sàkk Maam Ahmad Bamba.
Yàlla sàkk képp ku sax bopp di doomu aadama te fenn la leen jaarloo, te ku jàgg yoonam bu àllaaxiraam rek la ko yow. Yàlla lu mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: walaw la an sabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka da'fa alxayaati wa da'fa almamaat. Yàlla moo wax yonent bi ne ko bu dul woon nag ne maa la téye ci yoon wi, am na benn bis tuutee tee nga jàdd tuuti, jeng tuuti, te cëy boo ko defoon ma mosal la mbugalum adduna mu ñu duble ak mbugalum allaaxira mu ñu duble, te doo am ko la dimbali. Seydina Muhammad lay waxal, Seydina Muhammad lay waxal. Ana suñuy sëriñ? Bu àllaaxira benn sëriñ du yëkkati kaddu, kenn ku ne nafsi nafsi ngay wax, saa bopp laa tal, saa bopp laa tal. Mbokki jullit yi, Yàlla du mboroom, boroom la, moo nu sàkk te moonu moom, te daa am fu mu bëgg nu jaar fa, te foofa wax lawu ko kenn, moo ko waxal boppam, muy Alquran. Bind lawu ko kenn, moo ko bindal boppam. Lépp lu wuuteeg Alquran, lépp lu wuuteeg li Sayyidina Muhammad andi alayhi salaatu wasalaam, ku ko mën a wax, koo mën a àndal, waxoo dëgg. Lii mooy li wér. Wante bu Yàlla dogaloon ab muslix ñëw bëgg a jàngale ci sunuy aada ak sunuy ngëm-ngëm lu wuuteeg benn xadis bu wér bu jóge ci yonent bi jaar ci Buxaari, nekk qat'iyu dilaala, lu mu wér wér wér, wala mooy aaya lu mu wér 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 bu wuuteeg benn ci sunuy aaday maam, nga bëgg ko wax, daañu la baatal, dëkkal la néeg yoo dëkkul, daañu ne la yow da ngaa weddi mag ñi. Te bu Yàlla dogalee nga ne leen waaw, man su ma indee nga jéem a tontu li Alquran daan tontu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makka ba muy woo waa Quraysh da leen ni xërëm yi ngeen di jaamu mënuñu leen a lor, mënuñu leen a jëriñ, xërëm yi duñu dégg, duñu gis, xërëm mënul dara, xërëm aw xeer rekk la, xërëm bant rekk la. Xam ngeen lu ñu ko waxa? Bàyyil sunu yàlla yi ngay xas, nun lii ci leen fekkoon sunuy baay ak sunuy maam. Yow da ngaa kontar baay ak maam yi, da ngaa kontar mag ñi. Qul, Yàlla ne ko yow Muhammad, nee leen: awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum. Waaw, su ma leen andilee lu gën a jub li seen baay ak seen maam yi nekke woon nag, kon tam du ngeen ma nangoo déglu. Tontu loolu, ku doon woote ba fekk benn aada bu sax ci Sénégal bu wuuteeg, wala benn jëfin bu sax ci Sénégal bu wuuteeg li Sayyidina Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam, wala bu wuuteeg li Alquran wax, nga bëgg koo dendale, dañu lay wax yow da ngaa contre mag ñi. Boo ne waa li yonent bi indi woon nag, boo ñeme ñeme la bu wax daay ne la yow seytaane nga. Mbokki jullit yi, kon boog source yi nga xam ne ak ngëm ak i pas-pas dina ci bàyyi ko, yàgg a def, yàgg a fekk, judd fekk ci sa baay, sa baay fekk ci baayam, foofu pas-pas dana fi jóge, te foofu itam du mooy fi pas-pas war a jóge. Beneen source bi mooy ba
Ci seen kaw. Bu ñu demee nag ba pexe yooyu yépp yàqu jeex, nga xam ne fi mu ne mënatuñoo wax yooyu, ndax dem na ba nit ñi, parce que léeg-léeg nit ñi ñi ci tamit xelu dañuy comparer entre tuuma yi ñuy dégg ak nit ki ci boppam ni muy def ak li muy wax, ndax lu mel noonu gis nañ ko ci moom wala déet. Bu ñu demee ba xam ne yooyu jàllatul, ñu commencé jëfandikoo ay menaces ak ay xuppaate, ndax xëy na mënatuñoo dugg ci xam-xam boo xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg pour déstabiliser kiy woote ci dëgg. Léegi ñu commencé menacer ak a xuppaate: buñ bàyyiwul wax jiñ fiy wax, dinañ jug faj ko, ndax nangam sangam, nangam sangam. Waaw, boo waxee Alxuraan ak sunna, ñu jël ko jëmale ko ci ne da ngaa saaga diw wala da ngaa wax ak diw, te Yàlla xam na ni tudduloo kenn, waxuloo kenn lan. Au contraire, diw moom ñu naan sax léeg-léeg da nga koo saaga wala dara, wallahi alazim, bari na ko la koy wax, fekk yow diw moom yaa ko ko gën a jege. Bu fekkee dellu nga ci kooka lam bind wala lam fi bàyyi ci ay njeexitalam ak dëggu ga nga xamoon ci moom, di nga xam ne moom dalaa bëgg a jaxaseeg diw moomu pour yëngal xooli nit ñi. Mais bu dee xool ci dëgg rek, dëgg diw moomu yaa ko ko gën a jege yow, daanaka kooku yéen a bokk yoon wi ngeen nekk. Mais li yooyu yëpp boo gisee, stratégie bi mooy jiitu ci xolu nit ñi. Bu nit ki ñëwee di wax ak nit ki ci xelam pour xel mi nangu dëgg, nga yëngal xol bi. Bu ko defee xol bi, bu sentiment yi yëngatoo rek, xel mi daal di tëjuwaat. Loolu problème bu rëy, gàllankoor bu rëy rëy la. Moo tax kon xeetu nit ñi nga xamante ni léeg-léeg ci wàllu ay intérêt, calculu ay privilège ak yu mel noonu, ci lañ xas ba toog te bëgguñu koo ñàkk, ci ñi daan naka jekk ba jamono ji ñu toll di gàllankoor dëgg ba nit ñi duñ ko mën a xelu jariñoo ko, bokk nañ ci.
Li nit ñi nekk ci caaxaan daanaka ñoo leen ci may fit, ñoo leen ci may fit ngir nit ñi gën a nuur ci loolu. Ndax li Yàlla waxoon: fastaxafa qawmahu fa ataauhu innahum kaanu qawman fasiqin. Nit bu fekkee dafa nekk ci lu doye di, dafay doye di, day neex a doye dal. Moo tax Yàlla ne Firawna dafa doye dal xeetam, ndax ni ñu meloon ci boppam moo tax mu mën leen a doye dal. Mooy dañoo nekkoon nit ñu kàccoor, topp seeni bànneex rek ak caaxaan. Boo ko defee mu mën leen a doye dal, gën leen a mën a exploiter.
Audace bi caaxaankat yi am ba mën di wax nit ñi ay caaxaan, ñu koy dëggal ko, fottasoo ko, daanoo ko, di mbëkk ay miir ak yu kenn xamut. Caaxaan yooyu, ñi dëgg leer ci seen bopp war nañ ko wax nit ñi ñu xam ko. Dama ne àllaaxira ku la fa rëddal meetar ne la ma koy may, wax na la lu dul dëgg. Àllaaxira, yonent bi neen saa sallam, suuf la su talli ñareet, weex tal, laysa fiha alamun li ahad. Benn mandarga wala drapeau bu lay wan ni bàyyi diw moom moom fii amut foofa. Léegi nag, saddiqi nabiya aw saddiq gayrahu, dëggalal yonent baa nga dëggal keneen, waaye moom loolu la wax moom. Àllaaxira buñ fa yeggee, ka nga yaakaar ak kam yaakaar ak kam yaakaar, ñoom ñépp dañuy tiit, dañuy jaaxle. Hatta al anbiya wal mursaluun, yonente yi alayhim salaatu wasalaam, dañuy sukk seen bëti oom yi, tiit, di ñaan Yàlla, Yàlla musal nit ñi, Yàlla musal jaam ñi. Te ku dul ab yonent, yonent la gën a foor. Nit lu mu baax baax baax, buñ ko poussé ba mu yegg fa mu mën a yem, nañ ko fa yemale. Ndax kat malaaka sax daa am fu mu yem. Gisoon ngeen, wa ma minna illa lahu maqaamun maalum. Nit bu bëggee kenn du ko waxat naka su dul noonu, day yem fa mu war a yem. Liñ naan gone day yem palaasu gone, magit day yem palaasu mag, kilifa day yem palaasu kilifa. Waaye soo waxee ci sa bopp lu ëpp, wala nga bàyyi nit ñi di la waxal lu ëpp nga di ko dégg, damay wax ne am na yu ëpp yoo xam bu dee waaja moo ko wax, juum na. Su fekkee dañ ko ko waxal, tooñ nañ ko.
Mbir mi ay naxe la. Lu la waay wax fii lu dul toppal Yàlla, royal Muhammad, dalay nax. Ku la wax lu dul loolu, intérêt leen boole. Waaye gis nga, toppal Yàlla, royal Muhammad, amul lu ñuy yëkkati di la ci jox. Déedéet. Mbir mi mooy nañu ànd jaamu Yàlla, dee dem àjjana. Yawmal qiyaam bu ñu dajee foofee doon jaamu Yàlla tey dénkante dëgg, ay xarit la ñuy doon. Benn ahlu sunna bu gëm ni da nga dekk, yonent bi ñëw, Yàlla di la laaj mu lay tontul, gëm ngeen ko? Ah, pourtant ñi koy def, Muhammad da leen ko dàq. Muhammad ku ko yónni, ku ko bëgg, nee na ko danaa jéggal jaam ñi ndax yow. Ah, ku ko topp kay xanaa dëgg dëgg na bu malaaka yi ñëw, Muhammad ñëw ne bàyyi ko suma taal. Ah, defu ko de. Léegi nag, comment ça fait-il lu Muhammad munul defu ko, keneen ñëw ne dana ko def? Ah, keneen ñëw ne dana ko def. Yeewul, dañ lay nax. Seetlul démb ba léegi, démb ba léegi, ñi sonal ahlu sunna ñan la? Du yéefar yi de, du yéefar yi de. Ahlu sunna, contact yi ñu am ak ñi dul ahlu sunna ñëpp, ñoo ko indi. Waaw, ahlul ahwa wa zaygi wa dalal, loolu la ñuy bañ may wax toujours. Waa ji nee na Umar Sall fu mu waxee rek tuddee ñu ahlul ahwa. Man daa man tudduma seen tur de, man ahlul ahwa laa wax. Boo ci bokkee nag ca nga. Ahlul ahwa mooy ñiy dund caaxaan, ñiy dund bakkan, ñiy dund maam nee na. Ñooñu ñooy ahlul ahwa. Maam nee na, Yàlla yónni wut maam, ñépp am maam. Waaw, ñépp am maam, Yàlla yónni wut maam. Soo bëggee jël mbir yi teg ko ci maam wala nangam, ci ahlul ahwa nga bokk. Ñaareel bi, xoolal la nga gëm ca la maam wax ak li Muhammad wax, sa yaay àtte sa bopp. Mbir mi yomb na, jarul discuter, jarul coow, jarul xuloo, jarul saaga. Mbir mi ay texte la. Su Umar Sall waxee gëmoo, indil ko ay texte yu weddi yi mu wax. Waaye saaga wax fee, loolu du mësas dañ ba ba ñuy dee, insha Allah. Sunna sunna lay doon, lu dul sunna caaxaan lay doon. Kenn mënul am lu dindi loolu. Loolu nag nga seetlu démb, yàgg naa ko misaal, boroom xam-xam yi, fitna yi ñu leen mës a teg yépp, ñan ñoo koy indi? Mooy ahlul ahwa, ñoom ñoo koy indi. Diw dafa contre, diw àndul ak nangam, diw nangam nangam. Ndeysaan, mu jaral la sax nga ni naa ko rey, fekk seytaane moo la nax, seytaane moo la nax. Gis nga ngëm gi ngay woote, bu doon dëgg ci yow, da nga xam ni kii jullit la ni yow. Da ngeen a bokkul gisin, te àdduna noonu la, àdduna dañuy dund bokkuñu gisin. Politiciens yi duñu ngi ni di dund bokkuñu gisin, caaxaankat yaa ngi dund bokkuñu gisin. Mais ñun ci diine mën nañoo dund duñu bokk gisin, parce que kenn ku nekk la la doy ca nga nekk. Comme nag yow yaa wax ni lakum diinukum waliya diin, yemal ci sa diine, bàyyi ñoog suñu diine. Kon nag mbir mi loolu la. Le problème yépp moom mooy noonu ahlu sunna mooy ahlul ahwa wa zaygi wa dalal. Lan moo tax ñu noonoo leen? Parce que la ñu doon am moo tàmbalee yàqu.
Nit nag bu fekkee da ngaa ubbi woon robinet sëgg di naan, ñu ñëw ne ndox mi daa nëx, ku ko moytul léegi nga dee, gaa yi bàyyi ko, kooku mooy sa noon. Waaw, ndax robinet moom bu ñëpp xamee ne ndox mi daa nëx dootuñ ko naan. Loolu nag mooy indi fitna yi ngay gis yépp, coow lu bari leeg wax jeeg lépp lépp lépp. Benn waaye dafa ne Oustaz Omar Sall, ma ne ko ah, mu ne ma loo def gaa yi, nit ñi daal dañuy wax ci YouTube bi di wax di la saaga di wax nangam. Ma ne ah, damaa wax lu leen neexul rek, waaye tudd ma leen de, li leen neexul laa wax rek. Xëy na li ma wax arrangé lu moo tax ku nekk jóg, waaye loolu mënta tax ma bàyyi pas-pas bii ma am gëm ko di ko wax. Mun loolu mënta tax, mënta tax kenn mënu maa attaqué ne maa wax sa bàyyi nangam wala sa maam nangam. Sunna daal danaa ko wax. Ku fi naxe it bu ma ko xamee danaa ne da ngay naxe moom, insha Allah. Ku fi naxe danañ ñi da ngay naxe, ku fi sa maam naxe it danañ ñi daa naxe, mu neex la mu naqare, loolu danañ ko wax. Su fekkee loolu mooy ak noonoo nag, nga jàpp ni Omar Sall dana fi indi guerre civile, dana fi nangam, bu Macky Sall jàppul Omar Sall dana fi indi guerre civile. Omar Sall bu noppee junni Omar Sall wax. Mbir mi sunna la de, ñépp a ko xam. Xale yi toog nii ñépp a ko xam. Bu Omar Sall noppee keneen dana ko wax insha Allah. Loolu Yàlla moo koy defal boppam, du yow, du man, du keneen. Kon nag problème bi nekkul ci indi guerre civile. Ah, benn guerre civile amu fi, benn fitna amu fi. Li fi am mooy da nga doon wax di xëcc ay nit di leen feccloo. Diine boo xam ne da ngay tëgg di fecc, di tëgg di fecc, nga ni diine la, rusoo ko wane ci télé bi. Même ki gëmul diine bu ko seetaanee day rus. Même ki gëmul diine bu ko seetaan, Facebook baa ngi nii, internet baa ngi nii, télé yaa ngi nii. Ñi ne dañoo am yeneen diine yu diine maam yi, nañu xool ñan ñoo fi fecc ak tëgg, ñan la. Gisu leen ko ci ahlu sunna de. Kon le problème moom mooy kay def loolu na xam ne moom moo takk, mu jéem a sangu. Mbir mi diine la. Wallahi ku jóge fii ci ñun ci bàmmeel nga jëm, te danga leeralaat lépp.
Mbokk jullit yi, ñu ànd bàyyi xel, bàyyante xel, bàyyi xel ci réew mi ñu ne, bàyyi xel ci réew mi ñu ne. Réew la moo xamante ne réew mu naqaree waxee, réew la moo xamante ne réew mu naqaree waxee. Waaye nag nañu xam ne ahlu sunna wal jamaa fa ñu ne woon rek fa lañ ne, mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Lii mooy suñu wax, suñu wax guddi ak bëccëg mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Te xam ngeen ne bu dul woon ak ñi naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla taxañ na asamaanam ak suufam ba tey, ba tey Yàlla taxañ na asamaanam ak suufam. Ndax nag li Yàlla wax, wa ma kaana Allahu li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun. Yàlla du woon alak aw nit te fekk nit ñi seen biir ñu am na ñuy baaxal. Waxul wa ahluha salihun, waxul fekk nit ña baax, déedéet, dafa ne wa ahluha muslihun, fekk ña nekk ci réew ma baax di baaxal. Kon boo baaxee yow dong sa bopp la, waaye nag kii Yàlla subhanahu wa taala di wax fii mooy ki baax ba pare di baaxal, ki baax ba pare di woote ci mbaax. Boo waxee dañ naan dañoo dooj, boo waxee dañ naan dañoo kokk, boo waxee ñu ne bi maan dañ fay fekk ay mag, dañoo fekk seen i baay, dañ fay fekk seen i baay am ñu leen jàngal alquran. Waaw, loolu lu am la, ndax ku nekk koo gis ku ne am na ku ko fi jiitu. Ñooñu ngay gis ñu naan bi maanaam ñoo fi jiitu, ñoo fi indi, am na ñu leen fi jiitu, am na ñu leen jàngal alquran. Est-ce que dafa tax ña leen jàngaloo alquran indi fi ñoom li ñu fi indi? Déedéet. Kon ñoom ñi mujj a ñëw indi fa leen fi indi, ñun ñu mujj a ñëw daa di ne dañuy askanale suñu bopp ca la yonent bi ne woon. Wax dëgg Yàlla, bu nekkoon maandu te dong am na, waruñu ñoo wax lenn, ndax kenn ku nekk yaay seet kala doy nga ànd ak moom, yaay seet kala doy nga def ko wasila, comme ni nga xamante ne noonu lañ koy waxee fii. Kon ki ñu doy du kenn, yonent bi moo ñu doy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu doy. Loolu nañ ko wax te am ci fierté, nañ ko wax te am ci fulla, am ci fayda. Yonent bi moo ñu doy, keneen doyuñu. Ndax nag ki ñu ko doyloo, ki ñu doyloo yonent bi sallam mooy Yàlla. Yàlla moo ñu ne bu leen roy kenn, wa in tutiuhu tahtadu. Moo leen ne bu ngeen royee Muhammad mi da ngeen jub. Kon Muhammad la Yàlla joxoñoon, joxoñul kenn. Yàlla subhanahu wa taala ki mu waxoon wa lakum fi rasulillah, laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kon yonent bi la Yàlla waxoon, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wax. Keneen nag wala ñeneen nag bu ñu ñëwee bëgg a jël islam bi def ko ci ay sant, ne ku santul nangam warul wax ci diine, ku santul nangam waree su koo déglu, wala ku bokkul ci xeet sàngam waree su koo déglu, wala ku bokkul ci famille sàngam waree su koo déglu. Loolu amul, ndax bu amoon ku ñuy dégloo ku dul déglu, kon yonent bi sa sam njabootam ngeen fekk xusur. Kon njabootu yonent bi dong la ñuy déglu, waaye yonent bi waxul nañu déglu njabootam, waxul nañu déglu kenn. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla dafa waxoon ne wattabi sabila man anaba ilayya, toppal yoonu ki dëpp jëm ci man. Waaw, kon kooku la ñu Yàlla subhanahu wa taala royloo, moom la ñu Yàlla subhanahu wa taala toppaloo, kon moom la ñuy topp. Réew mi nag réew la mu naqare waxee, réew la moo xamante ne nit ñi dañuy waxee façon bu ne. Ba pare Am ci ñoo xamante ne egg nañ sax ci di agressé léegi ay doomu adama, egg nañ sax léegi di agressé doomu adama, ndax agressé mënut a fekk nga fekk ni koo xam ne dafa nekk kilifa, jàng, am xam-xam, am njaboot, am ñoo xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw, nekk ay ndongaam di déglu, nga mun a ñëw taxaw ca kanamam wax ko lu ñaaw ba pare. Te yow mi nga xamante ne yow moomu yaa taxaw, suñu waxoon yow ka nga xamante ne moom nga gëm wala moom nga àndal, ñu wax ca moom nag naka su dul noonu, nga ne déedéet, waru fee amee. Kon loolu état, rôle état mooy dox diggante ay nit. Toujours dafa war a seet ñi néew doole, mu aar leen, sàmm leen. Waaye bu nekkee yow mi am doole, yow état da ngaa toog di seetaan ki am doole di noggatu ki néew doole, bu yàggee bés bu ku néew doole ki fippoo day metti lool. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Te loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy lii am ci suñu réew mi, di ko gis, di noggatu ay doomu aadama, di leen di wax ci rajo yi, di leen di wax ci télévision yi ay jëf, ay wax yu ñaaw, di leen di dogale ci ay mbedd, yenn saa yi sax ñu egg ba di dóor doomu aadama. Loolu yal nañ ci Yàlla musal. Nit ku nekk am nga droit gëm la nga ne la la neex. Nit ku nekk am nga droit gëm la la neex. Su nekkee ne yow nit ko fa dem gëm, moom muy gëm ab doomu aadama, wala muy gëm ay garab, wala muy gëm ay xeer, wala muy gëm ay nag, moom moo am droit ne man lii laa gëm, mu koy fësal. Waaw, ana ki ne moom gëm na Yàlla subhanahu wa taala, Muhammad mooy royukaayam, ndax kooku war a koo fësal? Aha kay, kooku rek a war a tiitaru, kooku rek a war a puukarewu. Kooku bu puukarewu, kuy puukarewu? Kon loolu moom mooy mbir mi nga xamante moo fi am.